Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek gan gi nga xamante ne invité woon nañ ko nag, mu nekk première dame bi di wuyoo ci turu Absa Faye, fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu France. Ki ko invité du kenn rek dul Brigitte Macron. Kii di madame Absa Faye nekk ñaareelu soxna su président de la République nag, dinañ koy gis mu solo solo boo xamante ne rek look sénégalais 100% la. Ginnaaw nag bu ñu gisee ne rek li nga xamante ne moom mooy sac yi ak yére yi nga xamante ne rek mi ngi ko daal di solo nag, lii di collection Wardo ñoom ñoo ko daal di defar. Bu dee sac bi nag, nen ne yaaya moom moo ko daal di jaay. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dina fay wane nag jëfi typique sénégalais. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci yabaate sax wala ab reewande lañ ko mën a tuddee, ab apprenti bi nga xamante ne rek ne na daal biiram moom moo doon daw nag, moom moo daal di rek wàccee coodam nag ci biiru kaari Njaga Njaay bi nga xamante ne rek dafa yeboon. Mu ngay wuyoo nag ci turu MS. Moom nag jamono ji mel ni rek du fàtte jëf ji nga xamante ne rek defoon na ko. Moom apprenti chauffeur bi nag, ay atam toll ci 22 at. La ñu koy toppee rek moo dina nag ñàkk respecté doomu aadama ba noppi rek jël doomu jënd jël dund doomu aadama nag nar koo teg ci xottu gerte. Ginnaaw nag bu ñu ko jébbalee ni ki alxames procureur de la République, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal dinañ koy jox, moom nag dafa yore woon biir buy daw, waaye nag moom ci jëmmi boppam rek dafa mujjee rek wàccee coono ci biir kaar Njaga Njaay bi nga xamante ne rek mi ngi yeboon nag ay nit doon jógee ko nag pompier wutali diwaanu Parcelles Assainies, doon daw nag ci autoroute à péage. Yëf yi nag mi ngi daal di xew rek ginnaaw nag niki ak talaata bee ñu génn. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal di nañ koy jot, kii di MS moom ci jëmmi boppam ne na nag doon na jéem kent lay kàttanam rek ngir wax chauffeur bi mu daal di koy may, waaye chauffeur bi nag déglu ko. Ne na fëgg na porte bi ay yoon yoon, fëgg vitre bi, waaye chauffeur bi ci jëmmi boppam rek mujjul ko woon may lenn. Ci mbir mu nu mel nag, la mu daal di xam ne rek moo dina nag ci la dugg ca boobule oto nag, daal di fay wàcce ab coonom. Moom apprenti chauffeur bi nag, ba mu yëgee ca kaw bouchon bi rek, ci la utiliser li nga xamante ne rek moom mooy ab ndox nag, doon jéem a raxas boppam. Ci la ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci oto bi nag doon dem daal di koy gis nag, gis na rek xet gu bon gi mu ngi commencé nag di gilli ci biir oto bi. Ginnaaw bu ñu ko dégloo nag, moom apprenti chauffeur bi nag, la mu daal di xam ne rek moo dina nag def na erreur, waaye ki nga xamante ne rek moom mooy patron da koo daal di dànkaaf, wax ko ba sonn pour mu may ko, waaye patron bi nangul ko woon déglu. Moo waral nag mu def boobule jëf ci biir kaar Njaga Njaay boobule. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification ngir mun a am yeneen i.